Jërëjëf, jaajëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye passe partout. Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi déglu RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi ziar.
Ziar nañ la bu baax, ziar Ndiaye, ziar réew mi yëpp.
Noo def?
Sant bu baax, ñu ngi sant wér. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek tey kay, te di ko sàkk ci ñoom. Di ñaan kër yi am jàmm, bërëb liggéeykaay yi am jàmm, xel yi am jàmm, xol yi. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla mi borom jàmm, yàlla nañu yokk jàmm. Yàlla nañu jàmm sonal.
Amiin amiin.
amiin Amiin waay.
Ndiaye, ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar. Maa ngi nuyu Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu it sponsor yi ñuy àndal ci xalaas. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Remercier également Saabu Faniko. Bara Mousso mi noppal jigéen ñi. Beneen partenaire du comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñu leen di remercier bu baax a baax, spécialiste ci wàllu sanitaire. Champion ci matériel irrigation. Safilak di produit boo xamante ne céréale boo xamante ne ji première céréale locale instantanée pour enfants, 100% naturel. Agro Safi di ko liggéey ay 10 ans d'expérience nag ñu nekk ci. Touba Darou Salam distribution ñi indi Dolka, mooy lalaale boobu baan di wax.
Waaw, lalaale.
Ak parfum Saphir. Parfum bu am doole te neex. Plateforme transfert d'argent bii di Sendwave. Sendwave nga xamante ne ji doomi Sénégal yi nekk bitim réew ñoo ko tax a jóg. Ñu ñëpp di partenaire. Gërëm leen bu baax a baax ci nit ñuy gunge ci xalaas bi.
Ayca, kontaan nañu.
Kontaan nañu bu baax.
Bane.
Ziar nañ la bu baax waaye.
Lu xalaas gi wax?
Xanaa di nuyu waa Ziguinchor ak Ndiaye. Sunu benn yaay bu naan Anne Marie Badji ca Budodi. Mais benn maire la boo xam ne vraiment mi ngi ñuy ñaanal ñun ñëpp, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool. Ci
Est-ce que waa Sénégal xam nañ ne Ziguinchor da nga fa am benn tànk?
Tànk.
Waaw, xamuñu ne da nga fa am, da nga faa bokk.
Ah waaw, bu baax a baax a baax.
Ah, sénégalais yi xam nañ ne yow mi sa waajuru jigéen joolaa la, loolu xamuñu ko de.
Sama maam bu jigéen bi jur sama yaay.
Waaw.
Fatou Badji la tudd.
Mooy kay dama foofu laa mu ne sa waajuru jigéen kay moo gën a jege.
C'est bien ça.
Université Assane Seck.
Waaw.
Assane Seck moomee ñu tuddee université ba, sama maam la.
Xamoo woon loolu?
Xam, mosuma ko xam.
Ban benn tànk baa ngi Pire, benn baa ngi Casamance.
Adayaan ak Marsassoum. Waaw, foofu la sama yaay.
Foo miin la.
Adayaan ak Marsassoum, sama waajuru jigéen fa la jógee.
Nga ma laa dégg nga nuyu waa Casamance rek.
Fa nga bokk de.
Waaw, ma xam ne wattu dellu na ca ndaal.
Waaw, nuyu nga fa bokk de.
Ñu doxal.
Waaye nag waaye mooy mais nag waa Pire laa.
Waaw, ba tey ndax dégguma ne dafa am benn tànk.
Waaw, benn tànk.
Ah, mi ngi Waaw, c'est comme Aba, benn tànk baa nga Bakel, beneen baa nga Yëmbal.
Waaw, beneen tànk baa ngi Pire. Moom la dewul pak Bakel moom.
Moom de moom noo def mu laaxaale ma ci man de, bu benn tànk bi nekkee biir Bakel tamit, ñaari baaraam yaa nga biir Mali. Man sama yëpp daa tasaaroo.
Bu toor ngi lay nuyu. Ndeye ba toor ci Sébikotane mi ngi lay nuyu.
Ah, nuyul ma ko bu baax waay. Mel na ma suñu bëtoor.
Waaw.
Bëtoor baan.
Waaw, sa xarit bi.
Sama xarit.
Ak gii ngi lay nuyu.
Nuyul ma leen bu baax waay.
Njaay.
Baan.
Ña ngoon ca natt ya, Njaay, natt yi tas na réew mi de. Natt yi xale yi jigéen ñi nekk, natt yi tas na dëkk bi. Natt façon natt bii nga xam ne ndaw sa daa dem ak xaalis ba, ndaw du ndaw si rek de.
Mais boo xoolee démb ci commentaire yi, xam ni bari na ay filles yoo xam ne ñu ngi koy def.
Nit ñaa ngi ciy bëgg a dee.
Si.
Mais nag jigéen ñi ñoo yeewul. Ana yow, ana man, c'est que dañoo gaaw a xaritoo Facebook.
Bilaay bilaay, bëgg a tekki rek a leen sonal ban.
Waaw.
Xam nga nit gàttewulum xel, jël xaalisam di ko dugal ci foo xam ne xam na ne da koy ñàkk. Mais da ngay dajeeg ñoo xam ne dañoo neexu làmmiñ. Wax la loo xamante ne ji da nga naan lii dara du ko dindi.
Dëgg la de.
Bëgg a tekki rek, bilaay, bëgg a am jom rek.
Mooy bëgg a tekki nag nga su wax dëgg Yàlla du xarit du ci Facebook lañ koy wute.
Gisoo jigéen ñiy jaay en ligne?
Waaw.
Da ngay jël sa produit, nit commandé ko, nga jox ko livreur ni ko yóbbul ko.
Waaw.
Bu demee, livreur bi woo ko ba jox ko ko. Du ko ne fayuma ko. Du ko ne danaa ko fay, du ko wax dara, dinaa ko yónnee xaalis bi. Livreur ba dem. Mu yóbbu sa marchandise. Keroog nga koy gëj a dégg.
Dëgg la de.
Te du ñëw sa kër de, dañuy daje.
Dañuy daje.
Mi ngi mel ne yow ngay jaay en ligne. Ma woo la commandé. Ne damaa soxla benn portable.
Waaw.
Nga ne ko nga joxal ma ko sa livreur, livreur bi woo ma ba ñu daje, mu jox ma ko. Ma ne livreur bi demal, dinaa ko yónnee xaalis bi. Livreur bi dem, ci nga may noppee dégg. Xam nga loolu bëgg a tekki la rek.
Ah, Khadija Njaay mii nag moom. Ay groupe yu bare bare bari lu ubbi. Groupe yi kenn xamu ci sa morom. Ku ci dugg nag dugal boole ci sa tànta, boole ci sa njëkke, boole ci sa goro. Khady Ndiaye dajale na millions yëpp ni fees kenn.
40 laa dégg de.
Waaw, est-ce que ëpp ko sax? Parce que waa même waa bitim réew ñi ngi yëglu. Éléments yi ñu am ci Khady Ndiaye yëpp mënuñu ko teg. Jamono ji nekkul këram, dem nañ jëkkëram, jëkkëram ni leen xamuma ci dara. Mais jëkkër ji xam naa ne moom du ñàkk ni dina wuyu ji.
Fu muy wuyu ji?
Yu ah gars yi, il faut ñu convoquer.
Waaw.
Ndax laalewu ca.
Bu ci enquête amee moom dana wuyu ji.
Ndax laalewu ca, ndaxte war na caa xam dara nag, natt bu toll noonu sa jabar yor ko.
Yu toll noonu.
Waaw, yu toll noonu sa jabar yor ko. War nga caa xam dara. Ah voilà waay.
Fu nu yemoon?
Déglu.
Ayca.
Déjà benn yoon lañ mos a tase ci sunu benn groupe vente privée yi, ñu tase woon fa, mais miinante wuñu 100%. Léegi nag sama beneen xarit bu ñuy wax Koddu, kooku moo bokkoon ci nattam bi, teggi ci ñaari yoon. Mu wax ma ko, ma gis Koddu def statut bi natt bi, ma woo ko laaj ko, mun ma natt bi natt bu wóor la, ndax man njëkkoon naa cee bokk ñaari ma bokkoon yëpp teggi naa ko, wóor na. Moom ma booleeg moom sama benn xarit bu ñuy wax Koddu moo ma booleeg déjà. Bi ma joxee numéro déjà it, ma woo ko, mu expliqué mooy natt bi di demee yëpp, ne ma natt bi natt bu wóor la. Ma ne ko loolu wóor na, mu laa ma ne ko yow foo dëkk? Mu am fi mu dëkk ci HLM ak yëpp, ba ñu waxtaan. Yaa ngi dégg, ba waxtaan ba mu xam ñoo xam ne nii xam naa leen, man tamit ma xam ñoo xam ne nii xam na ko. Mun ma léegi natt bi boo ci bokk da ngay photo sa carte d'identité recto verso, parce que damay bañ nit teggi xaalis bi dem te du fay. Ma ne ko ah waa loolu de wóor na. Yaa ngi dégg, ma ne ko d'accord, ma yónnee ko sama carte d'identité photo recto verso, mu jël ko transfert ci Wave bi yëpp moo ngi nii.
Xadijatu Njaay maa ngi ko xamee ci à travers une copine moo ma ko présenté. Mosuma gisee ak moom, mais xamante nañ ci téléphone. Organiser benn natt boo xamante ne journée chaque jour 1000 francs la ñuy teg. Bu la neexee aussi nga joxe chaque 5 jours 5000 wala chaque 10 jours 10 000. Man nag dama préféré woon di joxe chaque 10 jours 10 000. Bu natt bi mi ngi débuté woon le 10 octobre, moo nekkoon premier tirage. Man maa ngi ko njëkk a envoyé sama teg le 30 septembre. Natt 30 000 jox ko ko pour le 10, le 20 ak le 30 octobre. Khadija ñuy def noonu chaque le 10 tirage. Ma toog ba 6 mois pratiquement, ndaxte natt bi mu ngi waroon jeex le 10 avril. Ñu toog ba avant-hier samedi bi may wàcc noonu, am ku ma woo téléphone ne ma ndax yëg nga ne déjà quitté na groupe bi. Ma ne ko ah, sama téléphone de dafa déchargé, maa ngi nii door a wàcc, nekk ci yoon bi, àggaguma sama kër. Xool bi ma yegg si, effectivement bi ma taalee ma gis que ni bu la tëj na groupe WhatsApp bi, quitté na. Ma oo ko automatiquement si téléphone am di jot boîte vocale. Numéro bi bu ma oote fépp foo xamante ne nit mun na ko fa contacter rek, tëj na ko, mënatuñ ko jot. Du Facebook, du WhatsApp, amul benn foo xamante ne dañ nañ ko fa jot, foo xam ne mun nga fa jot Khadija Ndiaye. Groupe bi ma nekkoon 20 personnes lañ, kenn ku ci nekk même chose la doon teg. Mu xëy disparaître du jour au lendemain, yóbbaale suñu xaalis. Instant bi ñu ngi koy wër fu nekk, mënuñ koo gis. Am na ñu def délégation dem ba këram, jànqam moo fa nekk, nanguwul ubbil kenn. Jëkkëram aussi jot nañ ko, am na ñun jot a waxal, ñun waxut ak ñun, mais am na ñun jot a waxal ñoo xamante ne ñoom tamit ci teg natt bi da Khadija dafa dem ak seen xaalis, mais la mu wax aussi ñun dalul suñ xel. Léegi nag ñu ngi koy wër fu nekk. Un jour benn nit koo xamante ne wóolu woon nga ko, am ci moom confiance, lekk sa xaalis, bëgg a dem ak yow, mu nul pour toujours. Te kenn ku ci nekk am na loo xamante ne yaa ngi ko doon séntu pour boo jotee sa xaalis def ko. Waaw, metti na trop nag.
Dafa am sama benn cousine, moom mu dëkk HLM, moom laa gis moom moo statut natt yi muy def nii. Après ci laa ko woo, ma ne ko natt bi, natt yi ngay statut daf ma intéressé. Mu ne ma numéro boobu ci nekk, contacté ko. Ci laa ko contacté, man ak déjà ñu échangé wax noonu te ouverte daal ak yooyu noonu, ñu tooñante. Laa ñemee nag mu bokk benn nattam natt 500 000 am boobu noonu. Natt boobu nag jeex na, ndax natt boobu 5 mois la duré woon. Defe naa en juin laa bokk natt bi, defe naa natt bi octobre la jeex. Léegi ni bi natt bi jeex, ma ne comme que ah, bokk naa benn natt bu mu jeex de, moom fekk mu wax ma dafa am natt 1000 francs ak natt 2000 juste mu waroon commencé. Ma ne xaaral ma bokk ñaari loxo. Léegi dama bëggoon wax li tax natt kii bi nag, liste bi matul 40 millions ba ñuy wax, dañu estimer à peu près, mais mën na ko ëpp sax, ndax moom daf ma dugaloon ci beneen groupe. Bi ma revenir ba ñu amaat beneen porte, daf ma dugal ci beneen groupe. Ma ne ko déjà groupe bi ma dugal man du ñii laa bokkaloon groupe. Bés bi ma changé téléphone, mu ne ma man de dangay def ndànk, ndax man ñetti groupe bu 2000 laa yor, natt yu bari laa yor, il faut nga comprendre loolu. Déjà lu mu ameel nit ñi kenn mënu, dañu à peu près rek. Foo nu mu tudd plus de 20 natt ñun ñi suñu liste bii nii matul 40 wala bu matee 40 ci lay yem. Donc c'est normal suñu montant du mat 40 millions, mais du ñàkk di nga gis di nga am beneen groupe ñoo xamante ne xam naa jotu ñoo am idée ñëw xalaas, mais bëri na.
Njaay.
Xalaas.
Waaw, xalaas mos. Xam naa nag mbir maa ngay mujjee ji gendarmerie. Xanaa fi ak ngoon ak yooyu di nga dégg coow li dina bari. Ndaw si nag nit ñaa ngi koy wër.
Moom Khady Ndiaye.
Ñu ngi koy wër.
Laaj bu njëkk bi mooy ndax Khady Ndiaye la tudd?
Waaw, Khadijatu Ndiaye. Ñu naan ko déjà.
Ndax noonu la tudd?
Ah, noonu da la ñu carte d'identité bi ñu yor noonu la tudd.
Ah, loolu nekk si
ñii ñi ngi carte d'identité Khady Ndiaye.
Te ñoom mosuñu koo gis, mën nañoo yor beneen carte d'identité.
Xam nga tey su ma Khady Ndiaye su ubbee natt teggil la.
Waaw.
Ne la ubbiwaat naa beneen, da ngay bokk.
Waaw, d'accord, bu la teggilee.
Xoolal kii.
Waaw, mooy appaa gi, waaw.
Kii madame Mbacke la tudd, nee na ñoom seen 10 millions ci àll bi te du même femme bee leen ko def, nee na ñeen keneen na leen ko def. Kon lii mu ngi lëmbe réew mi.
Waaw, c'est parce que
10 millions.
Mooy li ma la xam nga 10 millions nit du ko liggéey ba pare di ko sànni, mooy bëgg a tekki gi.
Mais naïveté mi ngi ci tamit quoi, Ndiaye Ndiaye.
Nay bu ñu bàyyi ban bokk natt la.
Baax na, man de sama 2000 bala nga koo yëy day leer. Du ma ñëw bokk ci natt boo xam ne ki def natt bi xaw ma la, musuma laa gis. Ba pare may jël yeneen i nit di leen ci dugal. Maanaam natt bi ñi ci bokk ñëpp, ñi ci xamante matuñu ñetti nit. Jigéen nañ bàyyi ku jóg naan ko ma chérie, et puis ma chérie gi maa ngi koy wax ngeen di ree. Moytul ma femme buy lay woo naan la chérie, maam chérie, yow bokk leen dara.
Ah mais non, kii la rek, waxin la rek.
Ay waxin la yooyu, ay dóor la nga naan ma lan waaye yow la ma chérie.
Ñaata ngay jàkkaarloog moroomu góor yàlla mu naan la jàmbaar?
Jàmbaaru la.
Waa Fall.
Waaw Fall, waaw, yooyu ay Yooyu de ay sóob la rek.
sa jàmbaar da cee xam dara.
Ñàkk wala yooyu ay sóob la rek.
Waxin la rek baax, du appellation
ay nañu moytu yooyu.
Ah.
Ay chérie nangam ma ngi lay waajal.
Mais non, mais nag baan nit ñi dafa am ñoo xam ne dañoo baax, am yar, mën di waxtaan ak nit ñi naan la ay ma chérie. Wala loolu kii la rek, loolu ay kii la rek.
Njaay daal cher Chéri góor a koy wax jigéen wala jigéen wax ko góor.
Waaw, loolu sa entendement la rek.
Man yooyu man doxul de, moytu leen jigéen ñi.
Mais baan yow sa sœur mën naa wax sa soxna.
Waaw, ñoom seq nañ ko ñoom ñaar.
chérie wala
Waaw, mais Yow ñoo dëkk.
quand même.
Waaye ana yow, ana man, Facebook lañ xamante nga naan ma chéri gudul jeex. May daw nga naan ma la loo may chéri.
Waaw, léegi ma laaj leen.
Waaw.
Dañ fay bëgg a yendu ndax i chéri.
Ah.
Duñ avancé.
Waaw, dégg nga Cheikh Seck.
Lan la def?
Képp ku tudd Cheikh Seck nekkoon Côte d'Ivoire.
góor Ancien international, bàyyil sa xel ci li ngay wax de.
Bokk waaw, waxuma kooku.
Ah, waaw.
Kooku sunu père la. Kooku ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool.
Cheikh Seck Théâtre kat ba nekk Thiès.
Waaw.
Bàyyil sa xel ci loolu de.
Est-ce que du kooku Cheikh Seck théâtre kat ba nekk Thiès, est-ce que musul dem Côte d'Ivoire?
Lan moo fa xew?
Képp ku tudd Cheikh Seck te nekkoon Côte d'Ivoire vers les années 80.
Waaw.
Déglul.
Bon, moi, c'est Déborah. Je vais dire Déborah seulement.
Bon, tu peux dire.
Bon, moi, c'est Déborah. Je suis à Abidjan, en Côte d'Ivoire, précisément à Port-Bouët, dans la commune de Port-Bouët. Bon, je suis à la recherche de mon papa qui est sénégalais. Il a été à Yopougon, dans la commune de Yopougon, Abidjan. Il était précisément dans le quartier de Sicogi. Sicogi au marché. Au marché de Sicogi, c'est là-bas qu'il a croisé ma maman et puis bon, ils étaient ensemble et puis il y a eu un truc. C'était dit qu'il devait voyager, un truc comme ça. Et puis ma maman est partie accoucher au village. Et après ça, ils sont perdus de vue. Et puis ma maman est décédée. Donc, c'est maintenant que j'ai appris que mon papa est sénégalais. Donc, c'est maintenant que je suis à sa recherche. Il s'appelle Cheikh Seck. Son nom de famille, c'est Seck. Son nom, c'est Cheikh. Il s'appelle Cheikh Seck. Voilà. C'est dans les années 80, 91. Ma maman s'appelle Adélaïde. Voilà, elle s'appelle Adélaïde. Ma tante, elle était chez elle, elle s'appelle Rose. Elle s'appelle Rose. Et sa soeur aussi, sa cousine s'appelle Alice. Je pense que si il a envie, il peut les connaître. Puisque mon papa est sénégalais, donc c'est maintenant que je suis à sa recherche. Il s'appelle Cheikh Seck. Son nom de famille, c'est Seck. Son nom, c'est Cheikh. Il s'appelle Cheikh Seck.
Ba bokkul ci cekkeen yi ma yàgg.
Xam nga damaa maanu.
Cheikh Seck.
En tout cas leer na ma ni du Cheikh Seck ancien góor man.
Ma it biir na ma ne du Cheikh Seck artiste.
Ah, ma wóor ma de, loolu ma wóor ma moom.
Li la lay wóoree dina ma
Cheikh Seck artiste soo demee moom la temps yi déggoon naa ko Côte d'Ivoire de. Grand Cheikh Seck bu Thiès.
Bu jànqee.
Waaw.
Du moom.
En tout cas li ma expliqué nii moom lépp leer na moom. Yaakaar naa ni famille bi bu dee ñu ngi koy dégg.
Moom année bii mi ngi ko fekk muy jaay fëgg jaay.
Xam nga tamit Njaay li wóor la de. Man daal li ma mën a wóor mooy Cheikh Seck ancien góol, année bi fekk na ko muy góoru jaraaf.
Man daal Li ma wóor mooy Seck moom ku ko dàq mu ñibbi ci réew mi.
Ah.
Seck moom dëkkul Mali.
Fii la de.
Dëkkul Burkina.
Ñun la de.
Dëkkul Guinée.
Ñun la de.
Seck moom fii la.
Seck moom ñun la moom.
Ku nekkoon foofu tam, mais nag ca marché ba la doon jaayee nag.
Cheikh Seck.
Fu mu ci mën di doon rek.
Cheikh Seck mi ñuy wër nii. Ca marché booba la nekkoon. Te gis nga sénégalais yi nekk Côte d'Ivoire di wër seen baay, kenn xamul nu mu toll ak Gabon. Waaye Njaay de kii ñuy waaj a teg nii, li ko dal neexu ko. Élément bii bala ñu koy teg, dama woo waa rédaction Njaay, woo ñoom Njaay ñu wër élément bi, man leen ndax lii mën naa jàll. Pour mu leer.
Ñun ma waaw, mën naa jàll.
Laaj nga journaliste yi.
Laaj naa journaliste yi, laaj naa mag ñi ci kër nii leen ndax lii mën naa jàll. Ñun ma waaw. Kii nee na li ko dal neexu ko.
Lan moo ko dal? Ban sa tekk gi, mais ban yow. Lan mooy problème bi?
Yow nag boo Yow yàkkamti moo lay teree dugg àjjana, doo ko bàyyi mu développé.
Nee na li muy dund neexu ko, li muy def neexu ko.
Patience gu bari googu aw ma ko de.
Maanaam xam nga luy problème am?
Lan la?
Moom góor la, mais nee na munta sentir jigéen, góor ne moom lay sentir, te nee na du góor jigéen.
Oh oh oh.
Déglu.
Ku ko dimbali la.
Dafa amoon benn problème bi nga xamante ni maa ngi koy dund te neexuma, maa ngi koy dund te gënaluma, te xawma encore une fois nan laay def. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw dem xalaas ba xam suñu borom mën na maa may ma am foofu ku ma ci dimbali quoi, parce que dafa am benn dund bi nga xamante ne maa ngi koy dund, mais dund bi neexuma, te man doonuguma mag noonu, daanaka maa ngi gis samay 20 ans presque. Bon, pour gàttal wax ji daal mooy que li ma bëggoon a xalaas mooy man dafa am dund bi nga xamante ni dama koy dund neexuma, ma bëggoon a ñëw ci xalaas nag nit ñi baax ñi wala kilifa yi nga xamante ni ñu ngi def lu baax ñu dimbali ma ci. Bon, man dund bi may dund nii daal dara neexuma ci, dara neexuma ci li may dund nii, parce que man jigéen la, du ma sant jigéen quoi, te loolu damay toog may xalaat lii rab la wala lii sama bëgg-bëgg la wala lii lan la. Man mënuma xam franchement lan la. Wax dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg, man nekk ak góor moo ma gënal fuuf nekk ak jigéen. Su fekkoon ne xalaat bi sax mën na bañ a jàll te Yàlla dimbali ma ma am ñu ma ci mën a jàppale wala ay kilifa yi ko mën a faj, bu fekkee liñ may laaj du bëri, man pare naa. Ñëwoon naa damay jógal sama bopp ma dugg ci sëriñ ci, mais nekkuma Sénégal, te boo nekku Sénégal te man awuma xaalis noonu, sëriñ si ñu yàq sa xaalis te duñ la defaral li nga bëgg. Non, da ngay gis ko am alal te dem ci sëriñ yi bëgg dara am faju, mais à la fin da ngay gis ne xaaj yi mu yoroon yëpp jeex na, mais li mu bëggoon mu faju dara fajuwu ci. Ma ñëwoon nag, ma ne woon xaaral ma jéngu rek ñëw, parce que des fois damay toog di xalaat, man damay toog di xalaat jooy affaire yooyu noonu ba sonn, naan sama ndox dem sama yoon, parce que dund bi may dund neexuma, di bëgg di nekk góor affaire yooyu noonu. Su may nekk góor laay sant sama bopp, mais su ma nekkee man kese du ma sant sama bopp. Man nag su may nekk góor, man du ma doon jigéen quoi, góor laay doon. Partie bi góor di jouer laay jouer, mais affaire boobu dafa ma jaaxal. Sama bëgg-bëgg la ni, mais damay dem bu benn instant dama naan génn naa ci, toog ay 2 mois, 3 mois, mais bu ma ci duggaat wala may am ñu may envoyé message, may waxante ak ñoom, du ma xam lan la. Des fois damay toog jooy, jàpp julli ne tuub naa lii, génn naa ci, dootuma ko defati. Mais su ma ci duggee daal du ma xam affaire bi lan la, lan la, lan la, lan la, lan la, duma ko xam. Te man duma sant jigéen mënta benn si benn kii quoi, benn maanaam mënuma samee ci benn côté ba tax ma sentir ne kii jigéen la, mais góor dama koy sentir 100%, te man xaw ma affaire bi lan la. Te sama décision bi nga xamante ne moom laa mujjoon a xalaat muy démb ba mu yàgg, ma ne xama dem ci xalaat du ñàkk, xama dem ci xalaat du ñàkk ma gis ku ma mën a dimbali faj ma wala ku ma mën a dimbali ñaanal ma. Yaa ngi dégg, décision bi ma jëloon mooy xalaatoon na dal comme man dund bi may dund nii baaxul, te dund bi may dund nii neexuma, te bëgguma continuer moom. Chaque jour damay toog di ñaan yal na ma Yàlla génne lii sama xel, yal na ma Yàlla dimbali ba lii jóge sama xel. Xool bi may xool sama morom góor di ko bëgg neexuma, xawma sama sago laa koy defee, xawma du sama sago, xawma rab la, xawma lan la, parce que man neex boobu bu ma sañoon tey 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 ma ba ko, parce que déjà sama diggante ak sama borom rek dama ko am ko li ma ci xalaat dafa bëri. Damay toog di xalaat rek jëm, dama xalaat ne damay war jël ay doom wala dara naan ko dee dee bu sedd pare ji quoi, parce que yaakaar naa moo gën sama dund bi ni ma ko doon dundee. Te affaire bi bu demee ba continuer ak man nii, yaakaar naa dina ëpp ay loxo quoi. Franchement tollaguma ci fenn fi ne, waaye xam naa su continuer ak man nii dina ëpp ay loxo te du ma neex daal, neexuma te man sama famille dunduñu loolu daal. Loolu taxoon daal ma ne xalaat boobu laa am.
Très rapidement, xam nga lu tax ñu valider ko rédaction pour mën ko jàllale? Mooy njëkkante la. Dafa bëgg a génn moom. Waaye jamono ji mu bëgg a génn, am na ñu mel ne moom ñu ko bëgg a dugal. Maanaam mi ngi ci diggante bi. Bëggul dugg ci ngóor jigéen, te leer na ma ne am nay lobby yoo xam ne bu ñu ko déggee, danañ seet nuñ ko xëccee dugal ko ci seen biir. Ku ko dimbali la bëgg.
Te bëggul bëgg ko quoi, li muy dund nii bëggul.
Am na nu mu doon demee tey, bu ñu ko tegee day mel ne dañuy promouvoir xeet googu. Ki ñëw taxaw ne ji daf maa dal, nañ ma dimbali ma génn ci.
Ndeysaan.
Donc ñun li ñu war rek mooy jottali ay kàddu.
Waaw.
Voilà.
Waaw, man nag li ma ko wax, nee naa ko nag li la noo mën a fexe bu du génn ci def ko, nañ ko takkal jabar, jabar ju jongama, ju jekk, ju ko mën a toppatoo.
Seytaaneem quoi.
Moo seytaaneem. Nekk góor jigéen naan poson dee sax a ko gën. Poson boobu muy wax ah.
Waaw, mais bu mu ca yeggagum.
Waaw, bu mu ca yeggagum, waaye fi mu ne nii nekk ko. Xooyal lu malaajoo naan ko wow moo gën nekk góor jigéen. Loolu na ko xale yi xam.
Mais moom naka lañ koy dimbalee moom?
Bon, na moom man xalaat bi ma ci am mooy nañ ko takkal jabar d'abord wala moo def lu ay ñaan ak yooyu.
Mais su ko dul sentir nag, boo ko takkalee soxna te du ko sentir nag, est-ce que duñ ko faj ba pare?
Tamit jaamu yàlla, waaw d'accord, di jaamu yàlla rek. Di saxoo ay saf asafurlaa yu bare rek, tey julli ci yonent bi te takkal la jabar. Góor jigéen man la jël poson yi ci àdduna yëpp xooyal ko ci kaas naan ko moo ko gën.
Beneen laaj bi Beneen laaj bi mooy est-ce qu'il est récupérable nag?
Xam nga xaru baaxul. Waaw.
Fi mu toll nii.
Ak fi mu ci toll ak li mu ciy wax.
Voilà, est-ce qu'il n'est
Yàlla na yàlla dimbali ko rek, yàlla sàmm ko.
Amiin.
Ba jaarale ko ci droit chemin bi quoi, ci yoon bu baax bi.
Amiin. Te ci soo seetloo ak âge bi mu yor, 20 ans, 22 ans, genre xale yooyu ku ci am doom na nga leen di teg bët.
Baan ci ngóor jigéen Baan nguur jigéen nag, leneen ak leneen, àdduna gàtt na gàtt goo xam ni nit waru cee mën a def lu muy réccu.
di xool seen téléphone yi.
Loolu am na ñu koy def, am na ñu koy liggéey. Xamoo fan la, mais mës naa ko dégg benn jour ci reportage. Waaw, ci dëkku séeréer yi, je pense li ñu koy defee ci bëy lañ koy jëlee sax.
Waaw.
Waaw, après da ngay topp jigéen rek.
Waaw, da ngay.
Da nga koy bëgg.
Bëgg jigéen daal baax na.
Waaw, c'est comme ñi nga xamante ne ñi nga xamante ne ji dañuy liggéey seen jëkkër yi ba
Góor daal bëgg jigéen.
Waaw, yow
Wuyul wuyul Aba
mooy
yow
wuyul Aba.
Dama ko fàtte fan
Ñu ne buñ la ko defaree da ngay bëgg jigéen.
Waaw, loolu de koy bu defal ko sa doom ju góor.
Waaye yéen li kan moo ma ko jox, kan moo ma jox li waa li man li
Góor ku la ko jox kon naan nga ko.
Allô, président de la République, du président du gouvernement européen, Colobane, Dakar, Zéro, Victor Hugo, président de la République, la République, résidence du président de la République, mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Sama ndey pale bi xaw naa yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat. Ñu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko la waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sant yàlla bu wér.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Joxal tur beeg sant beeg fi ngay wootee.
Man la Malick Diop.
Malick Diop.
Waa dëkk fii Ngajaga.
Dëkk Ngajaga.
Waaw.
Ah.
Vraiment président laa bëggoon a waxal.
Ayca bismillah.
Ana mu, il est là?
Non, il n'est pas là.
Ok, mën nga transmettre sama message ci moom.
Moo tax ma toog fi.
Ok, voilà.
Ah.
Ne ko daal ñun ñi dëkk Ngajaga, ñun Malick Diop ak samay rak ak samay mbokk ak ñi nga xamante ñu dëkk Ngajaga. Tous nos vies est en danger.
Comme lan lu ko def danger?
Waaw, parce que dégg nga gaz boobu di tàkk depuis très longtemps.
Gaz ba fa fayegul.
Ba léegi mënuñu koo fay.
Moo waay.
Non mais c'est extraordinaire.
Loolu doy na waar di.
Non, c'est inadmissible parce que depuis boobu ba léegi non, tous nos vies est en danger.
Ana sapeur pompier yooyu?
Non, sapeur ñëw na fi mais mënuñ ci dara. Xam nga gaz daanaka buy tàkk day jëm ba ci suuf. Kon loolu lu ko ciy génnee, wax dëgg yàlla doy na waar. Doy na waar trop.
Loolu duñ ko gas topp ko.
Ah, mais loolu borom xam-xam moo ko mën a kii. Dañ ci war a def ay moyens yu mat sëkk pour ñu mën a fay loolu mu jeex benn yoon. Waaw, parce que premièrement nos vies en danger. Deuxièmement, alal mu ngi naaw parce que gaz boobu loolu di naaw yëpp alal la.
Waaw, gaz bi tàkk ci air bi doon donc.
Ba pare ñaar xam nga
kenn tàngalu ci ndox, kenn togg ci ceeb.
Non, am na ci yu bari yoo xamante ni àq moo waral yooyu di am. Parce que xoolal dëkk bi nga xamante ni mooy Ngajaga, xoolal gaz dafa génn, pétrole di fi génn, leneen du fi génn, mais xoolal dëkk bi nu mel.
Te dégg naa hôpital bu baax sax xamu leen ko.
Non, mooy waaye hôpital, xanaa bala nga am hôpital am lekk gu baax lu koy lekk bala ngaa dem hôpital. Non, loolu daal saa waay kenn xamul loo mën a wax quoi. Parce que dëkk bu toll noonu li la dafa génn te dëkk bi mënta développé lu toll ni salfa tabax bu baax sax mënu fa am.
Doy na waar.
Ba pare non, mais man gars yi nañ seetaat li ñuy def quoi parce que.
Service. Aucun cas importé n'a été enregistré au niveau de nos différentes portes d'entrée, aériennes, maritimes et terrestres, et 21 cas issus de la transmission communautaire ont été répertoriés et répartis comme suit. Dans la région de Dakar, nous avons eu 10 cas, dont 2 aux Parcelles Assainies, 1 à Rebeuss, Fann Résidence,